Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki auditeurs et auditrices yu Convergence FM yu ñuy déglu di siw ailleurs. Nuyu nañ leen bu baax, jox leen seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, parce que lu dul jàmm, jàmm ko gën, te ko am jàmm doo jàmmaarloo. Kon donc Yàlla mi am jàmm rek, Yàlla na ñu may jàmm. Yéen a ngi ci seen biir émission Anecdote Time. Du ma ci wéet benn yoon, à chaque fois maa ngi ciy feggoo ak Zey. Zey, nuyu naa la, ma bàyyi la rek nga nuyoo mbokki auditeurs et auditrices yu ñuy déglu jamono ji.
Fa, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu aussi mbokku auditeurs yi, auditrices yu Convergence FM yëpp, la 103.9, ñi ñuy dégloo partout, moo xam ci Geno bi, moo xam ci Facebook bi, moo xam ci YouTube bi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax a baax a baax, di la fay nuyoo te di la sargal aussi, di kontaan aussi ci feggoog yow. Mbégte la toujours feggoog yow ci émission bi.
Waaw Zey, merci beaucoup, fay naa la nuyoo. Ah, tey nag dañoo am invité de remplacement. Invité de remplacement la ñu am, tonton Yaya Dia lañ koy wax. Donc voilà, Oussou Ndiol moo fi naroon ñëw teew fii nii ci biir émission Anecdote Time, mais dañoo mujj am ay contretemps ci diggante bi daal, ay kii daal yoo xam ay imprévu la, du mu ñàkk ci jamono. Donc voilà, mi ngi noonu, ñu xaar ko rek ci beneen yoon, ndax yoon yemul ci benn. Nee nañ bu yoon jeexul waaxu sil du jeex. Kon donc tonton Yaya, ma bàyyi la rek nga nuyoo suñu mbokk auditeurs et auditrices yi ñuy déglu, invité de remplacement.
Voilà, je dis à tout le monde bonsoir. Bon, comme que Yàlla def na séeréer ngeen invité woon.
Bilaay.
Far ñëwut, ma koy remplacer. Donc damay nekk séeréer naa fi yoo koy njoko yoo njoko jam. Donc di nuyu képp koo xam ne yaa ngi déglu émission bi. Anecdote Time. Mooy ndeysaan xale yu taaru yi, comme ni ko waa ji waxoon, xaw naa fiir sax sànq, parce que ni mu ko waxee daa neex lool. Waaw.
Kooku mooy Abdou Saliou.
Waaw, Abdou Saliou. Donc di am mbégte li ma nekk invité remplaçant.
Neex na la.
Dafa neex trop, waaw, parce que bi may football dañ ma doon remplacer rek kon ci def.
Gis nga, kon tey la ko Yàlla dogal, tonton Yaya, ndaxte yàgg nañ koo tëgg maag Zey, ma ne ko dañuy am benn jour ñu invité tonton Yaya, comme que ñu ñoo bokk heure. Pourquoi pas mu mës a doon suñu invité Anecdote Time. Gis nga, kon donc tey la ko Yàlla dogal, Anecdote Time.
Waaw, nga daal di Fa, ni nga def séeréer yi. Waaw, France mere nañ la, séeréer ne France yëpp a sàjju woon.
Ah billaay billaay, ah defuma leen ko nag, defuma leen ko, mais garaaw yoon yemul si benn.
Faa, ni nga def séeréer yi ëpp na. Waaye Oussou Ndiol ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko wax ne comprendre nañ ko bu baax, si imprévu la, day am. Ñu ngi lay xaar beneen yoon rek si beneen jamono si Anecdote Time. Waa tonton Yaya. Tonton Yaya, nga ne bi nga doon football dañ
Moo tax est-ce que remplacement bi, remplaçant bi mujj laa topp ba jamono ji.
Non, non, xam nga bi may football, dañ ma dama comme que dama xees, dañ ma doon wax pël Fuuta bi, jàpp leen pël Fuuta bi.
Ndeysaan.
Léegi nag man, bon, dama nekk nit ko xam ne aayu ma woon ci football.
Ndeysaan.
Waaye damaa mënoon a dugal but.
Ah, buteur nga woon.
Waaw, buteur laa woon, parce que damaa gaawoon daal. Léegi nag gars yi dañ may réserver, comme que damay daw lu bëri.
Waaw.
Dañ may réserver ba deuxième mi-temps.
Gars yi sonn.
Waaw, su gars yi kii rek ñu dugal ma. Léegi nag affaire yi dafa dem ba mel ni mbaax na, parce que suñ ma dugalee rek damay dugal but.
Macha Allah.
Waaw.
Nee nañ équipe buy gagné doo ko changé. Kon donc looy def di jëlee ndam rek.
Loolu moo tax émission tey bi tamit damay dugal but.
Macha Allah.
Kon damay, voilà, c'est ça.
Anecdote lay doon, du sedd benn yoon.
Voilà.
Donc voilà, auditeurs yi, mën ngeen dugg rek ci 88 628 00 34, ngeen jàkkaarloog les sisters.
Ba ngeen dugg, ba ngeen dugg.
Ñu wax jox leen, ngeen wax delloo ñu def ñi daal di neex.
Ba ngeen dugg.
Suñu invité baa ngay déranger nag.
Ba kenn woo woote fi rek. Waaw, da ngeen xam ne man ak yéen la.
Xam nga dafa xaw a soxor moom, pël la te ñun séeréer lañ, xam naa daf ñuy soxoree auditeurs yi di woote, mais grave, bu leen ko déglu, def leen 88 628 00 34, ngeen daal di jàkkaarloog les sisters Zeyfa, nettali seen anecdote. Anecdote temps yi mooy boo ko déggee, anecdote mooy li nga xamante ne dalay wax sa démb, fàttali la sa démb, li nga dund mu marqué la, nga fekkee ko mbaa ñu nettali la ko mu marqué la trop, nga ñëw daal di koy partager fii avec les sisters Zeyfa, daf ñuy daal di neex. Zey, ay ca.
Faa, yaa ngi wax ci nettali de, waaye yow chaque jour da ngay nettali, waa doo dax wax loo fekkee boobu.
Man? Eh déedéet, man Moo chaque jour ma fekkee, man li may nettali ci anecdote fekkee ko ak bëri.
joxe anecdote boo xam ne yaa ko fekkee. Ah. Waaw, mu ngi noonu, yéen a ngi biir Anecdote Time, di leen xaar rek si 88 628 00 34. Di sàjju rek anecdote yi. Faa, tey man moom dama am anecdote bu neex avant may jox tonton Yaya. Xam naa ne anecdote tonton Yaya moom bu ko joxee rek fii lay wàcc ba zéro. Kon ba Bàyyil ma sàjj sama bos.
Macha Allah.
Xam nga ndeysaan amoon na fi ay jamono, immigré yi, moodu moodu yi ñoo fi daan takk jabar. Daf fi xewoon nag ndeysaan, ni fi footballeur yi xewee, mbër yi xew fi, lu ne Amoon na fi.
Amoon na fi ay jamono.
Nga xam ne maire yi sax ndeysaan. Allo.
Allo, waaw.
Allo, oui.
Waaw, salaamaaleykum.
Kooku Sandrin lañ koy wax, série Zoé Sagna.
Sama doom.
Mara la de.
Mara la.
Ah.
Ah, macha Allah, ah.
Ah.
Kii du Mara de. Mara la.
Pourtant Mara la de, ah yow.
Ah, macha Allah, Mara yow voix bi tey.
Xam nga voix bi, ah. Ne sa waa jooju man de dama ko dégg mu naan bu kenn woote, ne ko man nag maay woote.
Kan?
Waaw, kii Mara la.
Ne ko man maay woote. Ne ko man fidèle auditeur laa, damay woote chaque jour.
Mara, Mara. Eh Mara.
Waaw.
Xam nga lan moo ma jaaxal si yow?
Ah.
MA bi Mara. Loolu nga ma jaaxal de. Waaye billahi soo ne woon Pape, tey nga xam.
Macha Allah, Mara la tudd, suñu fidèle auditeur moom gis na ko chaque jour day woote ci émission anecdote.
Waaw, billahi émission bi moom tam pourtant nag loo ci xamul nag, rajo bi rek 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 laay woote, billahi.
Billaay billaay, macha Allah.
Yàlla xam na ko, rajo bi.
Xam nga lu tax? Mara.
Rajo bi kes ah.
Toi cœur charbon.
Waaw.
Toi cœur charbon, mun ngaa woote ci émission pulaar yi, bàyyi séeréer yi.
Non, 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 baal ma nekk ci séeréer yi rek, baal ma nekk ci ñi ñoo ko yor. Ñi ñoo ko yor quoi, ñi ñoo ko yor, billahi.
Loolu de am na moom.
Ñoo ko yor, non, na ngeen def, yéen a ci jàmm bu baax.
Ndaare ñun.
Waaw, loolu la de moom. Quoi, xam nga yéen ku ànd ak yéen doo jël ndaare, téye rek.
Waaw, loolu moo am na moom.
Voilà, kuy dem moom bay boo nga jàpp ci moom rek. Boo jàpp ci moom boo si ngay def de, waaw.
Ana waa cité enseignant?
Waaw, cité enseignant ñu ngi ci jàmm bu baax a baax, alhamdulilah.
Ziar naa leen bu
Waaw, ñu ngi ci jàmm, ñu ngi kontaan ci émission bi de.
Ah, macha Allah,
kontaan nañ ci émission bi, waaw, macha Allah, wax dëgg Yàlla, chaque jour dañ koy xaar.
Kontaan nañu.
Chaque jour dañ koy xaar, man émission bi laay woote, billahi.
Dëgg la, dëgg la, loolu moom gëm nañ ko.
Soxor rek.
Yow yaa suñu fidèle auditeur.
Soxor rek nga def.
Waaw, maa di ñaan rek ca kaw ca kanam rek.
Waaw, allahumma amiin.
Chaque jour daal ñuy ñaan mu gën a yokk, tey wax waa ji mu gën a yokkaat kii bi rek, parce que ñu mën koy diglu bu baax a baax.
Dëgg la.
Temps bi moom chaque jour ñu déclaré ko. Xaw ma nag yéen a ngi koy eggale gars yi, xaw ma nu mu demee noonu.
Directeur baa ngi lay dégg.
Voilà, waaw, nekk mu yokkal ñu temps bi tuuti rek.
Bu neexee Yàlla.
Bu ko defee ñu mën a déglu émission bu baax.
Ban Mara, ban Mara?
Waaw.
Mara.
Waaw.
Wuyul tonton yaa.
Ban temps la ñuy yokk?
Kii bi di heure bi.
Dalaa bëgg a dugal, dalaa bëgg a dugal, wax loola, wax loola loo waxul, noonu lay def.
Mara, Mara, li nga def tegoo ko fenn de, nekk ci rajo bi di yokk ay temps. Mel ni yaa moom, ah. Mara, affaire yi mooy lan?
Non, maanaam affaire dafa neex neex goo xam ne mooy loolu quoi.
Muy gaaw a jeex.
Waaw, voilà, waaw, foofu laay waxee quoi.
Mara, lan moo neex?
Émission bi.
Ah, émission.
Waaw.
Ah, donc fii émission
yaa ngay waxal de.
Tonton yaa ngay wax, day wax ba dugal la bu nangu.
Waaye man wuy ma.
Woo ma.
Ma ne xaaral ma tàggoo bàyyi la, mais xam naa ne yow moom kum dugal lay wër quoi. Maa ngi nuyu gars yëpp, di nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, di la ziar.
Waaw, di ko nuyu bu baax, Kenkaayere.
di la jaajëfal aussi.
Kii mooy jigéenu Fañang, jigéenu Fañang doomu gaaya.
Ah, kon moom jigéen la kuy wax kii nii.
Kii, ah, góoru Fañang doomu gaaya.
Waaye.
Ay man tey Fu ñu jëm ak tonton yaa tey.
Waa toj na fi. yow sa client bi
Ziar naa ñëpp, ziar boo yëpp, ñoom Xaadim Mbacke ñëpp maa leen ziar, Babacar ñëpp maa leen ziar baax.
Mara bu fi woote waat de, dégg nga mu ne la jigéen nga.
Ñoom Babacar ñëpp jël leen ko,
nekk leen ci jàmm, kontaan naa waa.
Ah, kontaan nga, kii ne la jigéen fa, laa ilaha illallah. Mara daal yow moom mooy loolu.
Allo, merci beaucoup. Kooku mooy Mara, ah, kooku mooy Mara góoru Fañang doomu gaaya boobu.
Ah, moo gën.
Ziar nañ ko bu baax a baax, mi ngi nekkee depuis Kunun, diwaanu Kunun, nit ku baax, ku Yàlla baaxal, dafa juddu rek daal di baax, màgg gën, am jom, macha Allah, liggéey rek la xam, teel a wàcc, teel a xëy, guddee wàcc, donc ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, doomu gaaya boobu.
Bon, Kunun ñu profité nuyu ñoom Arouna Awo, famille Awo, ñoom Astou Gakou. Ñi nga xam ne tamit ay xarit lañu. Ñoom Ndeye Dieng. Ñoom ñëpp ñu ngi fële ci Kunun.
Sama diwaan.
Ñu profité tamit ziar leen bu baax.
Macha Allah, ñu ngi leen di ziar lu bare bari, di ziar waa Kunun yëpp.
Sama diwaan.
Fa damay dellu si rek si sama anecdote. Waaja dafa xam nga bu njëkk moodu moodu yi ci vidéo yi lañ daan takkee soxna.
Bilaay.
Dañuy toog gis benn vidéo, benn ndaw jot nga ma rek daal di koy photo, daal di yónnee fii ne takkal leen ma ko.
Boobu sax filtre xewul woon.
Waaw.
Waaye xam nga photo daa mën a sippi doomu aadama.
Léegi nag waaja ñoo takk sama doom bàjjen bi, gis ko ci photo ak ci vidéo yi, daal di koy takk. Borom teint noir la nag, rafet ba bëgg a dee, macha Allah, teint noir la am. Ndaw sa daal ba mu yëgee ne moodu moodu bi day waaj a ñib si, maire yi dar ko ne ko diwul, weexalal ba weex tàll, mu jënd lu ko neex daal di
Dugal nañ ko ci erreur. Aurore.
Daal di weexal ba weex.
Waa ji ñëw fekk leen ñoom ñëpp ñu toog, papa jaa ngi toog, yaay ji toog, moom mu toog. Mu ñëw nuyoo, jàmm sant, ne ah, damaa bëgg a gis nag soxna si, comme gisee gu ma ak moom ak yooyu. Ñu ne ko ah, sa soxna saa ngi nii toog de. Mu ne lan?
Def nañ bone.
Man kay takkuma ku xees, ku ñuul laa takk.
Def nañ bone tati xaw ma.
Cey fraudeur yi ci dëkk bi, cey fraudeur yi ci dëkk bi.
Waaw, waa ji nee na ko la ma joxe woon ak yëpp may naa la ko, bu ma bëggoon ku xees danaa takk.
Wallaay, ca tugal ga ma jógee.
Waaw, donc foofu am na leçon de morale li ñuy wax rek. Nit li mu gis ci yow ba bëgg ko, comme xamoo ko, te il faut que rek nit ñi di naturel bàyyi. Am na ñaari anecdote, am na ñaari kii leçon de morale aussi, parce que mère yi dañu tàmm sa jëkkër buy ñëw rek ñu ne la suppeeku, te am na jëkkër yoo xam ne bëgguñu loolu.
Vraiment.
Donc nañu naturel. Naturel gi daal am na solo. Moo gën.
Bilaay. Ma ne ko bilaay. Waa tonton Yaya.
Waaw.
Balaa ngay ñëw ci sa anecdote, damay daal di nuyu rek Aïda Lam depuis Canada. Lam Corporation lañ koy wax. Est-ce que xam nga lu mu woote? Une femme une voiture la woote. Kon donc ay ca nag jigéen ñi Sadio te xam ne Aïda Lam mi ngi noonu. Moom daal une femme une voiture la woote, nee na loo am am oto. Kon donc ay ca boo leen ci bëggee rek contacter leen ne Sister
Ça veut dire que dana ñi jaay seen jabar yi jëndee ko oto wala?
Déedéet. Da ngeen di jaay seen nag yi jëndal seen jabar yi oto.
Ah d'accord, xam nga su ngeen di wax, wax day leer. Parce que soo ne une femme une voiture, dama yaakaar na
une voiture la woote. Donc loo am am oto, loo am am sa jabar oto, loolu
xanaa neex na. Leer na, man kay tuuti ma jaay sama jabar su ma ñibbee.
Boo demee jaayal nag yi daal di jëndal soxna si oto bu rafet ci Aïda Lam, borom une femme une voiture, am na solo. Te loolu moom neex na, ñun dinañu neex. Macha Allah.
In bi de ma ci jaaxal, in bi daal la ma ci jaaxal.
Yéen daal jaay leen nag ñi, na ko nag yi pël yi, xam nga pël moom li sa sam mooy nag. Na ko jaay jëndal soxna yi pël yi. Waaw Zey, boo ñëwee foofu noonu damay indi sama anecdote, damay dugal sama anecdote. Lii nag pëloo ko def, tonton Yaya, yabu ma la. Waaye nag tooñu ma leen tamit. Lii dafa nekk dëgg, ma fekkee ko nii jaxaran, anecdote bu ma fekkee la. Pël bi ndeysaan dafa dama fekk ma entré hôpital. Moom tam ñu indi ko ñu bokk saal. Pël baa ngay onk woy way yaay yooy way yéegam Mi maa yooy.
Massa. Massa, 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 oh oh, métti na.
Pël bi daa kenn xamul lu koy metti, bu ñu ne ko lu lay metti mu ne biir bi, tantôt mu ne bopp bi. Ñu ne vraiment kii kenn xamul lu koy metti, mais nañ ko kii daal defal pansement, xool ba xam, jëlee ko température, affaire yooyu noonu. Ni ñu koy kiiyee jëlee température nii rek, médecin bi am na nu mu daal di brosser nii ci poche bi, mu xam ne lii dara la, mu daal di dugal poosam. Mu ne ko wuuy, foofu mu làmb mi may yooyu.
Foofa gën a métti.
Foofu day metti. Mu rek médecin bi xëcc, gis nga ba mu tàllalee ay liyaasu billet, liyaasu billet, liyaasu billet, nekk te pël ba xiif la def. Dafa xiif a xiif a xiif di metti.
ba pare Yore ay milliards.
Boo xiifee sa bopp day metti, sa biir di metti, à la fin doo xam lu la dal.
Ndeke yor na xaalis.
Da ngay miir, ndeke te yor na xaalis. Ñu ne ko dara dalu la, xiif moo la jàpp, dañ lay dem jënd La supp.
Suppal la.
Mu ne Allah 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 Allah, man sax xaw naa tane yoo wuy, xaw naa tane. Nee na yaa ne ko jox médecin bi ne ko Allah dee fii balaa nga fi jógee di nga naan supp, di nga lekk yu baax, doo génn xaalis lu ci des nga yóbbu. Kon donc voilà, pël yi mi ngi noonu, nee nañ daal ñoom du Allah dee Allah mukk duñu lekk ci xaalis.
Ci xaalis bi duñu lekk.
Nañ ko jël di ko xeeñtoo dugalaat ci biir poche yi. Loolu bàyyi leen ko, ah, di leen lekk ci xaalis bi faju si balaa ngeen di dem.
Ndeysaan.
Donc voilà.
Bon, li may wax du anecdote de. Histoire réelle la.
Ah, anecdote histoire la di.
Waaw, bii.
Anecdote mooy li nga xamante ne yow danga koo dund mbaa nga fekkee ko.
Waaw, man waaw, sa bos bi moom mu fekk ca koñ ba nga dëkkoon, loolu leer na. Li may wax ni kunun la.
Waaw.
Kunun la.
Sama cousine la.
Fa la xewe.
Bi mu nekkee xale, suñu wasoon a yeewu toog ci ëtt kër gi, day yeewoo ca néeg ba, dox ba ca yaay ja fuddu, ne ko mama, mu ne ko wuy sama tànk day metti. Yaay ji jàpp tànk ji bés. Su subaa su yeewoo ne loxo bi ay metti. Un jour suba teel mu yeewu daal di fuddu, toog toog toog, xamul lan lay wax. Parce que cër yëpp tudd na leen.
Tudd na leen ba faj nañ ko.
Mu jékki-jékki ne mama, fan mooy metti ci man?
Kooku de mooy bëgg jàngoro. Kooku de bëgg na jàngoro. Xam naa bu màggee fu ko takk jabaru ordonnance ngay
Waaw, bon, beneen bi ma ci dolli, kii moom du kii, séeréer la, sama xarit la sax ndeysaan. Waaw, sama xarit la ndeysaan.
Ñu ngi koy nuyu.
Voilà, moom wax dëgg Yàlla, dafa gis nit ñi juddoo Ndakaaru, di dem ay Bambey, di dem ay Laañaar. Bon, mu jékki-jékki rek ne day ñëw Dakar.
Laañaar.
Bon, Yàlla def bi mu ñëwee Dakar, kër nijaayam la ñëw. Xam nga nee nañ Dakar soo bëggee xiif rey la, demal ci kër patron yi. Parce que tuuti la ñuy lekk. Mu ñëw kër nijaayam.
Madame toog ba ay 18 heures yooyu rek, ñëw ak benn plate.
Tey mu dee.
Plate bi ay fo kaasu fonde ci nekk. Séeréer bi laay kër ñu nijaay war na rek reer jotagul sax ñuy indi fonde. Mu daal di naan fonde gi.
Ndeysaan.
Daal di toog nag di xaar reer.
Aywa.
Jékki-jékki rek xale yi dem: "Maman, papa, bonne nuit." Xale yi dem tëddi, mu des moom séeréer bi ak nijaay ji ak jabar nijaay ji.
ak jabar Nijaay ji.
Moom mi toog di xaar reer ba tey.
Waaw, ñu toog toog ba yàgg, madame jóg: "Chérie, bonne nuit. Eh Modou, maa ngi tëddi." Modou: "Waaw umpaañ, tëddi."
Waaw.
Da ngay tëddi.
Déggul woon bonne nuit bi, maa ngi tëdd bi la dégg.
Ah umpaañ, yow da ngay tëddi nii.
Mu ne ko ah waaw.
Mu ne ko: "Ah, fàtte naa de, Ndakaaru mu góor ñi sax mun nañoo yekk reer."
Ah, mu daal di toogaat ndeysaan.
Mu jékki-jékki rek nijaay ji jóg: "Modou, Bon, soo yeewoo, buntu bi caabi jàng foofu, nga tëj ko, nga indaale ko salle bi, nga def nii, nga def nii, nga def nii."
Ay waay.
Xay am na.
Modou ne ko: "Nijaay, da ngay tëddee?" Mu ne ko: "Damay tëddi kay." Nijaay ji jóg dugg tëdd.
Ah.
Moodu dem ca waañ ba ne comme que ñoom reeruñu, na dem ca waañ ba Seet reer ba.
reer. Ndeysaan.
Mu dem fekk bool yëpp ñu raxas ko. Moodu na waaw.
Ay waay, te guddi na mënatul jënd.
Man nag joomi naa nag.
Waaw de, dafa génn dem gis benn ci koñ bi, benn maire buy jaay jën, ndek de jën nii daa fanaan. Waaw, yaa booy gu yàqu la.
Ndeysaan.
Moodu jënd ci 100 ak kilo mburu, daal di toog néeg bi ne moom àll ba lekk lañu xam, lekk ba suur. Moodu daal dafa lekk ba biir bi na gëng, mu tëdd nelaw.
Wallaay tey mu dee.
Suba teel nijaay ji fëgg ko ne ko: "Moodu, jógal ñu dem Dakar, yaa ne woon da ngaa bëgg a gis kër président Macky Sall." Mu ne ko waaw, mu ne ko: "Jógal ñu dem." Moodu daal di dugg ci oto bi, nijaay ji roof première di dem rek ba yàgg rek biir bi woo ko téléphone. Moodu ne ko: "Wallaay ma ñàkk sama ndey, occupé de, billaahi occupé." Nijaay ne ko: "Lan la, Moodu?" Moodu ngi ñàkk tooy xepp. Nijaay ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "En tout cas occupé de, nijaay."
Occupé.
Nijaay ne: "Lu occupé noonu?" Mu ne ko: "Ah, kii woote xanaa."
Ndeysaan, yërëm naa ko.
Waaw, mu commencé ñàkk tooy xepp. Ñu dem ba booru palais rek, nijaay ne ko: "Moodu, attends-moi ici, maa ngi ñëw." Moodu no biir bi na kuruur, mu ne ko: "Ma ñàkk sama ndey, occupé la."
Occupé.
Parce que fii Dakar la di xaw ma fi dara. Dégg jékki-jékki rek Moodu wàcc. Bu mu wàccee nag, mu ne gis benn gendarme di ko laaj fan la toilette yi féete. Mais bi mu toogee ni ci oto bi, daa wàcce tànk yi, affaire yi bëgg a ñëw rek, moo Moodu yéegalaat. Waaw, mu daal daa jékki-jékki xoolal, daa kepp tànk yi, kepp tànk yi ba mu dëgër.
Ay, Modou, lu ko génne ci situation bi.
Mu tourné wàcc, daal di demee à côté, di déplacé wu latéralement.
Ndeysaan.
Ba yegg ci gendarme yi, suy wax affaire yi di génn, mun a xujj gendarme bi. Waaw, gendarme di ko xool rek, Moodu ne ko xucc ñàkk te Mënul wax, suy wax musiba di am.
Mënatu la wax. Ay waay, ku koy waxal.
Woo gendarme bi jékki-jékki ne ko: "Lan la?" Mu joxoñ gendarme bi, joxoñ ci ginnaaw gi, ne ko pa. Gendarme bi daa woo yeneen gendarme yi, jàpp ko rek mepp yóbbu ci douche ba teg ko fa. Boobu laa fa jóge séeréer, voilà.
Ah, tonton yaa rey na ma.
Billaay wallaay.
Ah tonton yaa, ñun est-ce que loolu ñoo ko def?
Waaw, ñoom la de, c'est yaay li may wax kay.
Da ngaa tourné histoire waaye mu def am pël la de.
Ma ne séeréer si xam na li may wax dëgg la.
Ah, doy na waar. Waaw, ay ca yéen a mi ngi noonu. Yéen a ngi ci seen biir émission Anecdote Time. Donc voilà, à chaque fois nii la fiy demee.
Day rek ngeen di dégg anecdote.
Tonton yaa muy invité bi tey du yomb. Ba leen bëggee dugg participer rek, def leen 88 628 00 34. Ma jaar fa rek.
Wala ngeen juut Mun ngeen juutal numéro bi sax. Commencé 34 def 00 mun.
Ma jaare fa rek Zey nuyu Astou Gueye ndeysaan, ma dëkk diwaanu Kounoune, cité Air France. Madame Camara, ziar naa ko bu baax a baax. À chaque fois daf ñuy seetaan en direct ci Facebook bi. Donc moom ay xalaatam dañuy ñëw, xelam day ñëw. Dina la woo, dina la nemmeeku, borom baax la. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, aawo buuru këram. Waaw, donc voilà, madame Camara lay doon, Astou Gueye, nuyu naa ko bu baax a baax.
Fa mu ngi noonu, boo nuyee Astou Gueye, damay nuyu diwaanu Wakaam, di nuyu pël yi ak séeréer yi, parce que man xam nga dama nekk si diggante pël yi ak séeréer yi, moo tax damay ping pong daal. Léeg-léeg nag ma tooñ pël yi bu baax a baax a baax, waaye léeg-léeg nag ma ñëw ci séeréer yi. Mu ngi noonu. Mais tonton Yaya bi nga fi mayee nii neex na de, waaye ah, dafa mel loolu nuroo naag bu pël de. Ah.
Boobu de pël la.
Waaye baa ñu nangu rek.
Dafa inversé histoire waaye kooku pël la ko def.
Faa mu ngi noonu. Faa sa anecdote, faa moom li mu yor ci ay anecdote dafa bëri.
Mais yéen nettaliwu leen fi ngeen mujjee de seen tribunal ba ca yooyu président yoo Kaolack bi ngeen reyee Touba, nettaliwu leen ko de.
Ay boobu.
Fii de, fii moom war ngeen ko nettali jugement bi fan la mujjee. Parce que dama jékki-jékki rek yow mi ne ma na fa tàccu. Xam nga yow bi muy conseillé doom ji.
Kalaame la.
Waaw, yow bi muy conseillé doom ji ne ko: "Papa, man de mën naa damaa bëgg a seeti nit." Mu ne ko: "Moytul tàccu de."
Tàcc la ko.
Waaw, moytu tàcc de, tàcc moom.
Ndeysaan.
Mooy loolu.
Ndeysaan, macha
En tout cas yow boobu daal xam naa ne woo nañu ci woo na naar ci guuxum soow, daf ñoo woo teesante rek.
Ah.
Dina doyal.
Ah, woo nañu jara woo teesante de, waaye man yow boobu lam na nittali jaaxal, nee na dañ maa tàccu. Nee na si tan mooy moo ma tàccu. Waaw Zey, da ngay dugal anecdote wala?
Fa sa anecdote Touba laay ñëw rek. Fa nag moom bu demee Touba, nit ñi moom de xam nga Touba moom lekk yi dañuy bëri te faa.
Zey, bo anecdote boobu wax nga ko bii passé.
Mbaa
Tey nga bëggati nekk di ko fi répété, man nga damaa bëri anecdote Touba, am na boo xamante ne
Mbaa du ndékki bi, mbaa mu gis laax yi rek yaakaar ne li ay ndékki li ginaar yi ñoo xamul fu mu ko
mu lekk ci ba suur, ginaar yi ñëw amatul fu mu ko def.
Oh.
Waaye daal mu toog di jooy.
Kooku.
Allo, allo.
Waaw, ça va.
Allo.
Ça va.
Waaw sëñ bi, ça va, noo def? Yaa ngi si sa émission Anecdote Time.
Anecdote
Ah.
Yaa ngi ci biir émission Anecdote Time.
Ban kii, dama jaawale, ma fàtte ban kii, ban fréquence la quoi.
Lii Convergence FM la, 103.9.
103.
Ah ok, d'accord, maa ngi woote léegi waaw.
Ok, d'accord, merci beaucoup.
Merci.
Waa Femme mu ngi noonu.
Waaw Aïcha.
Femme moo tax léegi dama yaakaar ne sax day transhumé, xam nga ndeysaan ñu bëri dañoo transhumé dem Touba.
Dem Touba.
Ah, ba ñu ñëwee Touba, Touba rek la ñuy wax fi mu toll nii, waxatuñu fenn fu dul ca Touba. Nag yaa gëlëm yaa xare faa daal la mu fa def yëpp mënuma koo
Man bëri naa ay anecdote Touba nag man mii. Waaw Zey, ma ñëw. Bii na sama anecdote la boo xam ne ndeysaan daf maa marqué trop trop, anecdote Touba. Xam nga yaa dugg ci Touba, moo tax ma ne xaaral ma nettali ko rek benn yoon. Donc dafa am année boo xamante ne dama préparé woon, maa ngi woon ci benn société bu mag, damay bañ tudd tur bi comme mu nekk comme genre pub.
Ngay fay de.
Waaw, donc damay fay taman mooy loolu.
Fay ngay def.
Maa ngi fa woon ndeysaan, xam nga dañuy taxawal oto ne dañuy yóbbu ku bëgg dem rek Touba da nga ñëw dugg, fekk na loolu chef bi moom moo koy gérer quoi. Donc ma préparé bokk si ñi nga xamante ne waroon nañ dugg si oto boobu. Ma ñibbi nag léegi, ki nga xamante ne moom mooy femme de ménage bi foofu, ma jox ko sama numéro, ma ne ko léegi comme que yow yaa ma fiy jiitu, man fi ma dëkk dafa xaw a sori, boo ñëwee nga jàppal ma place, ñu bokk place banque ma ak yow. Mu ne ma ok d'accord, oto bi ay 18 heures lay départ. Ma dem añ def et tout ça, préparé, daal di jël sama sac dugg si clando bi. Clando bi mi ngi ma waxoon yóbbu kaas ba, ma jëlee foofu kaas ba ñëw Sodida. Léegi nag ma wàcc clando bi, dem ba rond-point case ba pour jël oto pour mu yóbbu ma Sodida. Ma def nii def nii, gisuma sama sac à main. Gisuma sama sac à main. Ma wër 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 wër, dugal bopp du gisuma sama loxo, benn sac moo ci ne, mooy sac de voyage bi. Gisuma sa sac à main ba, téléphone baa nga ca, xaalis baa nga ca, lépp nga ca, sama àdduna, sama àllaaxira daal.
Ma nga ca, ma nga ca.
Sac à main wu jigéen, lu ne lañ ciy dugal, lu ñu jot tëmbal.
Waaw.
Lu am important, téléphone nga tëmbal, xaalis nga tëmbal, sa carte d'identité, sa pièce yëpp nga dugal si biir. Man tamit ma wàññeeku si garage clando bi fi ma jógee. Ma ñëw, man ne leen waa clando bi ma wàccee fii léegi dama ci fàtte sama saag. Ñun mu ñëw ban clando, ndax jàpp nga numéro? Ma ne ko man jàpp ma ko, ndax xam nga Sénégal amul habitude boobu dugg ci oto di jàpp si di jàpp ay numéro. Ma ne ko clando bi tourné fii léegi, borom clando bi ñu woo ko, mu ne ko dafa am benn jigéen boo xam dafa duggoon sa oto ci kanam, mi ngi yoroon sac à main, affaire yooyu, ndax bàyyiwu ko sa oto. Borom clando bi wër wër ne déedéet, fii moom bàyyiwu ko fii, ndaxte waa garage bi nee nañ ma boo ko fa bàyyi woon moom dina ko gis, dina ko indi. Ma ne waaw.
Sac ba fu mu ne?
Amatuma fu ñu ma woowee ne oto baa ngi départ. Amatuma fu ñu ma jotee, ma wàññeeku.
Amoo paas.
Aw ma paas.
Ok, lay leer.
Aw ma paas, ma wàññeeku. Ma wàññeeku di jàpp di jooy, lu ne ma dugg sama nijaay na ma yow looy jooy? Ah yow demoo Touba kay, sa sac dina feeñ, téléphone dong, xaalis, affaire yooyu noonu.
Ndax yaa ne nga ñamal ko ni ñu doon jooyee.
Waaw, bëgg nañ ko xam, ñamal ñu ci.
Nekkate yoo Zey.
Waaw, ñamal ñu ci rek nag yow ni nga doon jooyee.
Demuma dem.
Waaw kay.
Yaa yooyu moom waxuma ko moom, ndax moom yaa yooyu dafa xaw a doy.
Jooyu séeréer. Séeréer
Ndekete yoo Zey, man demuma Touba, mënatuma dem ndax déjà sama xaalis mi ngi foofu. Déjà man ki ma waroon woo du xam naa woo na ma ba sonn pour ne ma oto baa ngi départ, oto bi mi ngi waroon départ ay 20 heures, 19 heures yooyu. Mënatu man tam aw ma fu ma ko jotee, ma ñibbi si nag toog xaar Yàlla. Man xam naa daal sama saak boobu dina feeñ. Ma commencé def ay recherche, ndekete yoo saak bi Zey, man fi ma ko fàtte noonu si clando bi, am na fu ko jëlewaat si clando bi. Xam nga moom sàcc na ko déjà.
Waaw.
Bay dem garage sëñ Mourtala pour dem Touba. Ñi may xam naa ñoom tam Marianne xam nañu histoire bi. Man ma nekk di woote ci téléphone bi, di woote sama téléphone, di woote, di woote, kenn jëlul, mi ngi ci biir saak bi ma dugal. Ba 7 ay 7 heures yooyu, jouru màggal 7 heures.
Ma doog a jot waa ji, ma ne ko allo, mu ne ma waa kooku kan yow sa téléphone, yow téléphone bi depuis démb damaa génnee, damaa tiit appel yi si nekk. Ma ne ko yow sama téléphone fan nga ko jëlee? Mu ne ma saak bi daal sama biir oto laa ko kii tata. Ma ne ko tata? Mu ne ma ne ko yow foo ne? Mu ne man maa ngi nii Touba, client yi ba ñu génnee wàccee ñoom ñëpp laa gis saak bi. Ma dugal sama loxo def nii génnee téléphone ba xam ne di nga ci woote, damaa génnee rek appel bi ñëw. Ma ne ko man sama téléphone, ma ne ko sama saak man clando laa jëloon pour dem fee Sodida jël fa oto location pour mu yóbbu ñu Touba. Man mujj ma sa dem Touba, maa ngi nii. Mu ne ma ah, mu ne ma man tata laa de, yow ko yow xamoo fi nga wàcc sa saak. Ma ne ko wallaay xam naa fi ma bàyyi sama saak, sama saak ci clando laa ko fàtte. Ndekete sàcc ba xam naa ku jigéen ki ne da koo jël. Mu ne ma ndax ku jigéen ki ko jël ba mu ñëwee mu naan sama saak, sama saak, sama saak. Ñu ne ko fii saak amum, ku jigéen ki wàccaat na, mais xamaatuma ndax yéeg na ci oto bi, xamaatuma, mais moom mi ngi doon wër saak bi. Saak bi ne ko tooyoo dafa dugg ci suufu pono yooyu, foofu la ko jëlee.
Sàcc remplaçant, xam nga tey invitation remplaçant la, waaye boobu it sàcc remplaçant la.
Loolu doyut de, loolu doyut de. Ñu waxanteeg moom, mu ne man maa ngi nii Touba, mais dinaa ñëw lendemain, sur lendemain ba après ñu joxante fi nga xam ne foofu la ñu war a daje pour mu jox ma saak bi ak sama téléphone bi. Ma jotee saak bi nag ak téléphone bi, ma récupéré kii numéro yu xool, appel yi xool, ma woote ci oto bi nga xamante ne moom moo waroon jóge foofu ci société bi dem Touba. Bi ma wootee ñu ne ma yow foo ne? Ma tiit, man leen waaye loo leen ma yuuxoo lan la? Ñu ne ma yow oto bi nga dugg, yow yaa nekkoon cas bi nga xamante ne kenn xamul da ngaa disparaître, kenn xamul da ngaa dee, kenn xamul ndax gisuñu la ci oto bi. Oto bi dafa def choc, am na deux morts, mais yow gisuñu la te bind woon nga si biir oto bi. Ma ne dajj nag toog. Mu commencé di jooy, di jooy, sama tataane bu bàyyi leen ko, bu ko kenn nax.
Yow nit ñi di deele nga leen di jooy, yow ngay jooy sa bopp.
Déedéet, billaay, bu ko kenn nax, bàyyi leen ko mu jooy, bàyyi leen ko mu jooy. Ndekete yow ki ma waroon woo, tonton yaa ki ma jox sama numéro, ma ne ko nag ma woo, bu ko defee balaa oto bi di départ nga jàppal ma place. Kooku ndeysaan moom moo ci gaañ ak rakkam bu mu indaale woon. Wallaahi ku ma wax man leen man de dew ma Touba, mais samay bagage Touba.
sama saak dem na
Sama saak dem na. Année boobu laa gëj Touba ba ni may waxee ak yow nii ba bii passé nii nii nii.
Lii du anecdote.
Lii anecdote la de.
Lii ana dee la, ana dee. Parce que lii ana dee la, parce que pourquoi? Xam nga Histoire bu doy waar.
histoire bu garaaw.
Mais nag histoire boo xam ne Nit da cee war a sant Yàlla.
am na jàngat.
Waaw.
Parce que pourquoi? Dinaa la nettali benn anecdote pour te dire am na des mauvaises choses qui finit bien.
Bilaay.
Parce que dafa am ba séeréer la, ah, séeréer la.
Tey séeréer tey.
Waaw, séeréer bi.
Ñoo moom mevan.
Dafa jur doom bu góor. Allo.
Oui.
Allo, Convergence FM.
Waaw, kooku ku ko wax Xës Dadi.
Xës Dadi lay doon.
Ay Xës Dadi, ziar nañ la.
Les hommes de ciment.
Doole. Mais namm naa leen.
Kii mooy président des hommes de ciment.
Waaw, dafa leer.
Ziar nañ la, ani waa Pikine?
Waaw, ñëpp a ngi fi, ñoo ci jàmm bu baax.
Waaw, yéen a ngi si jàmm.
Waaw, mais suba nag soxna si day anniversaire.
Ah, suba day anniversaire.
Waaw, loolu temps la.
Ah, loolu temps la, loolu dañ koy def anticipation.
Maa la wax loolu.
Madame nu mu tudd?
Madame Rokhaya Samb.
Ah, Rokhaya Samb, kon happy birthday to you.
Waaw, loolu day neex.
Sa papa chéri Xës Dadi moom moo la dédicacé loolu.
Kontaan naa ci moom loolu.
Kon donc happy birthday par anticipation, sa chéri nee na kontaan na ci yow, macha Allah.
Madame kii.
Xës Dadi.
Waaw.
Dañu am invité bu doy waar.
Maa ngi koy déglu, moo ngi toj rajo bi.
Xës.
Moo ngi koy toj.
Xës.
Waaw.
Billaay maa béggee sa madame boobu kanaa kamoon góor su waxee anniversaire jabaram da koo bugg ba dof.
Billaay.
Wallaay wallaay, waxal ci kaw de.
Bon, di béggee ndaw si.
Ndeysaan, Rokhaya Samb.
Di ko wax ne lii lu neex la.
Billaay ndeysaan.
Parce que koo xam ne ni soo làmbee sa loxo ci ginnaaw daj yaa moom lépp.
Dëgg la de.
Donc su demee ba monsieur wax wax ji. Donc ñu ngi koy féliciter.
Ndeysaan, jabar ju baax, macha Allah.
Gars yi di wax 100 ans, man 200 ans. Sans bët bu damm, sans tànk bu fu xoj.
Ni ordonnance.
Waaw.
Ku baax la.
À l'hôpital.
Waaw. Kontaan nañ ci moom.
Ah.
Dégg naa ci moom lool.
Macha Allah, nee na
Mais dégg naa nag sànq ba tey ngeen jàpp pël yi.
Waa Xës Dadi.
Waaw, mais séeréer yi liñ def a ëpp doole.
Ah, luñ def?
Doy na waar.
Màggal gi paase nii nii nii.
Ah.
Séeréer bi daa ñëw.
Tey ngeen
Kër gu mu romb rek ñu gas fa pax.
Waaw.
Mu ne waa gàmmu yow moom seen pax yi moom pour lan la? Ñu ne ko pax yi daal heure bu lekk yi desee màggal ci lañ koy def. Mu ne déwén ci pax yi laay dal.
Kooku de doyul li luy benn doyu ko.
Ma ne kooku séeréer la de.
Benn Tuuba yi doyu ko.
Nee na moom ci pax yi lay dal déwén.
Jeex na tàkk.
Xës Dadi.
Merci.
Ñu ngi ziar madame bu baax, di ko souhaiter très joyeux anniversaire.
Waaw, kontaan naa ci moom daal, loolu moom seedeel naa ko.
di ko ñaanal gudd fan ak wér, te di ko wax rek mu gën a góorgóorlu parce que lii neex na, am na solo.
Maa la ko wax.
Waaye boo ñu joxoon anecdote, benn anecdote yaag madame, dana neex de ci anniversaire gi noonu.
Waaw, mais lii taana de.
Ah.
Xale booy bi. Xanaa bi ma koy kii rek, bi may dem di ko doxaani.
Ndeysaan.
Neexoon na de, ab dëgg Yàlla, mu ñëw rek.
Moo tax nga lang.
Ma ne.
Mu ñëw rek mu defar ay affaire am ñëw toog.
sa première déclaration noo ko defee?
Attends, xës.
Waaw.
Man xam nga lan laa bëgg nga commencé ma ko. Bon, bi ngay waaj a dem, waxuma la ba nga eggee de, waaj bi.
Préparé bi.
Waaw, préparation bi laa soxla.
Sangu naa ñetti yoon.
Waaw.
Préparé bi, sangu naa ñetti yoon. Ma ñëw taxaw ci seetu bi ne mais man setuma de. Demaat sanguwaat.
Waaw.
Mais beneen affaire la boo yeggee nag ñëw.
Loolu yëpp
Changé langage bi fii, xam nga. Changé doxin bi, oh mais affaire bu garaaw.
Ndeysaan.
Daal di sànni loxo, daal di sànni tànk.
Non, sànni na, mais moom it dafa gis rek daanu nag. Jaawale meew meeg soow bi jaar, xamul lu muy def.
Ndeysaan.
Miir composé la.
Mais lu neex la, billaay, ku baax la.
Macha Allah.
Mais ma ne.
Macha Allah.
Bi nga ko gisee, waxoo ko ne Samba nee na dama laa nopp?
Eh non, dama ne ko yóbbante woon naa sam benn xarit, waxu la ko.
Ndeysaan. Fekk da ngaa yóbbante.
Te waa yóbbante woon yeggul nag, ma demal sam bopp.
Lu garaaw.
Mais bëgg naa ci yéen, kontaan naa.
Macha Allah, laf cat, laf cat.
Am leen jàmm ju bari, nit ñaa ngi bégee, ñoo ngi foo, ñoo ngi kaf, ñoo ngi ree quoi. Stress zéro, macha Allah.
Am na lu jafe, jëkkër ju baax la am, macha Allah.
Dem leen ci kanam rek moom.
Samb gan, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Oo ñoo far amal jàmm baax
Ngeen toog ba tànnalante ay béjaaw, vraiment xës daal di sans façon.
Bon.
Donc voilà, kooku xës daal di lañ koy wax depuis Pikine. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, kooku mooy le président des hommes de ciment. Maa ngi koy ziar, di ziar soxna si, di ko wax happy birthday to you, dundal, wéral, amal jàmm.
Amiin waay, amiin.
Ngeen toog bay tànnalante ay béjaaw, vraiment am nga lu jafe, mooy jëkkër ju baax ju la nopp, am solo, lu am solo la ci sëy. Donc voilà.
Tonton Yaya ay tànn bee jaaw daf ko bëgg de.
Man waaw.
Ah, ci yooyu la.
Tànn béjaaw, ah loolu kat ñaan bu rëy la.
Léegi
Boo toogee ba tànnalante ay béjaaw du baax.
Ma revenir ci li nga doon wax.
Waaw.
Paa bi séeréer bi.
Ndeysaan.
Mu am doom bu góor. Doom bi mosul wax. Yóbbu nañ ci sëriñ lu nekk, mosul wax.
Ndeysaan.
Dañoo jékki-jékki rek benn pël dugg ci kër gi. Pël bi dafa bëri xam-xam. Xool doom ji, mu ne paa bi: jour temps, jour vendredi, heure temps, soo doom ji dana wax. Waaye su waxee yow da ngay dee.
Ay.
Paa bi ne ko nga ne lan?
Kon de bu mu wax.
Te mënut a ñàkk a wax. Mu ne ko il faut que mu wax. Te su waxee moom yow da ngay dee. Du yaay bàyyam? Mu ne ko man la kay. Mu ne ko da ngay dee. Mu ne waa na muuma, na muuma moo bañ a dee.
Ah vraiment. Vraiment jar na ko.
Dégg nga léegi bon, Yàlla def.
Xam naa fu mu jaaroon jaarat.
Paa bi denc date bi parce que xam na pël bi li mu ko wax dëgg la.
Ndeysaan.
Dem ba mu des 2 jours.
Ay yow.
Paa bi dajale njaboot gi.
Paa bi ne la watul.
Waaw, miiras boppam.
Ay yow.
Séddale lépp.
Ndeysaan.
Jour jënd na malikaan, jënd lépp luñ ko war a def, ñëw lépp.
Waajal.
Ba mu desee 30 minutes mu solu. Tëdd ci kaw lal ba, jël loxo yi teg ca dënn ba.
Yàlla.
Donc di xaar heure bi.
Ndeysaan.
Mais dañoo jékki-jékki rek xale bi naa papa rek, paa bi ne ni këj aj ba di.
Ndeysaan.
Dëggantaan dee na.
Aj pour moom dee na quoi, parce que xale bi nee na papa. Ñuy jékki-jékki rek ca dëkkandoo yi ca ginnaaw.
Ca wàlla.
Dëgg, woy sama ndey, sama papa dee na, woy sama ndey, sama papa dee na.
Ah kon cela veut dire paa bi juru.
Paa bi ni daal di siggi jóg.
Gis boppam.
Moom deewut, heure ba jot na te ñu ngay yuuxu.
Maanaam du papaam.
Waaw, ndekete dëkkandoo ba jur ko gone ga rek. Paa ba ne nii jabar ji: merci beaucoup, merci, merci ba ma moyee, billahi wallahi, loo bëgg dinaa la ko defal ndokk.
Wallaay ay waay dee kenn bëgg ko.
Xam nga xool kii moom daa mooy jëkkëram ñu remercier ko.
Xaw ma li li xale yi naan Kenn bëggul dee, kenn bëggul gaaw a dee.
Waaye yooyu sàcc bi. Voilà.
Soo feebaree nga xaar ba sàcc ba.
Waaw waay.
Wallaay dama koo remercier, wallaay dama koo remercier.
Il faut la remercier.
Bilaay.
Waaw, donc paa bi remercier na jabar ji ne ko merci bi ma moyen.
Wallaay dama ko remercier.
Parce que xam nga su ko moyutoon moom mooy faatu.
Wallaay wallaay wax nga dëgg.
Donc loolu moo tax c'est pour te dire que ni da nga jóg Waaw, da nga jóg def lu bon.
Moo tax lu la dal santal Yàlla.
Fekk la ngay def la muy defar kenn xamu ko.
Moo gën ci borom. Moo tax ñu ne Yàlla buy defar day mel ni kuy yàq.
Merci beaucoup.
Waa régie dee naa ba bëgg a dee.
Et régie leen benn son. Li kenn mën a xamee.
Maam Adama Kanté Caaroy seeti Maam Xaar marché 5.
Bas Basum yaa xew, yow yaa ngi béggal xale yi.
Bas dafa dikkaat di fàttaliku temps booy foora te ku ne jàngati lay caw ñaanal ñu fàttaliku Seydou Diagne dikkal ñu fàttaliku sëggu ko basculé loolam de dikkal Serigne Khadim Baye ñaanal moo ñu dem soxna Nafissatou Fall sama yaay Ibu Buub jantal Mara Amina Sall Jam Ibu Cissé Anita Momo Jam ay Sidi Arama Asu e Abdou ay yow tago loxo nopp yow doxal tago loxo nopp ey lambi golo ku jug daanu ey lambi golo ku jug daanu ey oto mbalit nee na piip moo way oto mbalit nee na piip yow doxal du tubaay lo reere biig. Xale bi yegsi naa di leen bégal satu wali dikk naa di leen bégal ay sànne ku leen ba muy moom ku mën defal ko laale def lu la saaf damay doxal yabole la tablette de chocolat, c'est la dame numéro qui moi c'est pas possible, c'est la dame numéro 2 qui moi c'est pas possible, c'est la dame numéro 3 bay koko dikk na ak daas ku bees wuy yaay yooyu wuy sama ndey yaxara booy yow feccal ma ni Mam Seydi Laay moo feccal ma ni Wally Seck soxna sa paradise Pape Diouf Bébé Bass moo jàpp sami ay yoppal ne yaayu
Waa régie, mu ngi noonu waa Fa. Toto yaa rey na ma. Ree naa bay bëgg a dee. Damay nuyu Seynabou Diouf, maa ngi koy nuyu bu baax, professeur, nuyu naa la bu baax. Moom dafa sàjj woon commencé xaar ndakase Oussou Ndione bi. Mu ngi noonu di nuyu aussi Ahmed Saïd, aha, dafa sàjj woon moom tamit naan ma waa maa nga ca France waaye fa laa koy dakasee. Ndax séeréer yi, séeréer yëpp a yëngatu woon, ma ne leen rek reporté nañ ko. Ak Olimata aussi, Olimata aussi, ñoom ñëpp daal ku ci ne rek ñu ngi doon xaar daaj pojeeg yooyu noonu ngelu séeréer bi. Mais nag mu ngi noonu, nii la ko Yàlla dogalee, dañ ko koy nangoo noonu rek parce que imprévu moom du ñàkk, te ku xam-xam ne artistes yi dañoo xat. Mu ngi noonu waaye faa Sa sac ba dem Touba dama
Ayca. Wallaay dama ko, est-ce que saraxewu ma saag boobu, daa mel ni dama ko maye de, ba ma fa jógee laa maye saag ba.
Kooku nag wax dëgg Yàlla.
Ma xam ne Saag bi du porte bonheur waaye d'une côté porte bonheur la tamit.
Mais Fa, il faut tamit ngeen sóoraale ñi nekk ci Facebook bi. Duñ leen raté mukk. Parce que xam nga nit lii noo stress la tudd.
Ndeysaan, bilaay.
Surtout ma rawatina ñi nekk bitim réew. Bon, ak coono ga fa nekk.
Bilaay.
Donc ñi seetaan leen, ñi fàtte lépp lu nekkoon coono.
Bilaay.
Kooku munuñ leen a fay.
Macha Allah.
Parce que tey fii ngeen toog, dara tegu leen fi lu dul bégal doomi aadama.
Wallaay ndeysaan.
Mais di leen soññ rek, di leen wax ne encore li nga xam ne ñoom dañ koy seetaan ci Facebook bi, war nañ ko mun a partager mu gën a yaatu.
Ay ca gaay.
War nañu encore mun a envoyer seen commentaire, seen i anecdote. So nga xam ne ëllëg danañ toog ne Sister Zeyne diw ca
Ñu koy jàllale.
Nettali ko.
Paris wala diw ca nangam moo ñu envoyé benn anecdote, parce que ñi nag ñoom ñoo ko bokk.
Anecdote tam mi ngi nii. Dëgg la.
Donc nag gars yi coxotaan rek.
Macha Allah, kon tonton Yaya wax na lu am solo. Gars yi, boo leen di suivre ci Facebook bi, di leen di dugal seen anecdote en forme de commentaire. Bu ko defee les Sisters Zeyfa dinañ ko gis, dinañ toog fii jàllale seen anecdote.
Di ko jàllale.
Donc voilà, du ma ci tay benn yoon, à chaque fois maa ngi nuyu Xama Saïd, borom Paris la France. Ñu toogoon di xaar Oussou di sàjj woon ay pas de danse, waaye Yàlla dogal na ne annulé na ko.
Eh, moom baax Waaye Faa, loolu neexul. Xam nga dama dugal benn astuce ne pour xale yi nga xam ne dañuy feeñal, ñu leen di defaral fasu kii ak sikkimu papa ji.
Seetaan naa ko, seetaan naa ko. Lan taxawal, taxawal, dafa ndànk na leer am fii léppay leer. Nga ne lan?
Xale yi nga xamante ne dañuy feeñal.
Waaw.
C'est-à-dire pour feeñal bi gën a yomb, du metteeg yooyu noonu, dañuy wut suufu ndaa.
Waaw, nga xam ne du metti.
Suufu ndaa.
Wala suufu robinet.
Waaw.
Bu dee comme ndaa amatul léegi lu ci ëpp. Boole koog seen karawu sikkimu papa.
Coppati as lëf rek.
coppati ci as tuuti.
Karaw bi rek, karaw sikkim bi rek.
Waaw, boole ceeg
Ah, baax na, mu leer rek.
Waaye Sénégal dañoo mystique.
Déglu de, boole ceeg ay pepp dugub juróom-ñaar, daal di koy ëw, daal di koy fasal xale bi si loosam. Bu bëñ yi feesee nag da nga koy dindi, parce que sinon xale bi day tegle ay bëñ, bëñ yi day def ay doublon, day Day Fees.
Saara.
Waaw, waaye mu ko defee ne dafa ci am koo xam ne daf maa reetaan loon, ndax daf maa ne: "Ah, man de xanaa ma woo sama jëkkër mu GP ma karaw gi, ndax sama jëkkër nga Waa keneen ka ca des nag nee na moom daal ba mu ñëwee wax ko jëkkër ji, jëkkër ji nee na ko: "Maa lànk noonu nag ngeen def jël suñu karaw di ko yóbbu ci sëriñ, joxewu ma tey."
nekk fi." Waaw. Sénégalais moom mystique. Nee nañ guerre mondiale Sénégal lan la participer, ñu ne marabu.
Waaw, mais man moom danaa ci takkal sama doom. Mais man damay bàyyi. Xam nga nit 32 ans lay am. Man damay bàyyi ba moom 40 ans ma so 40 ans ma soog koo dindi. Parce que, ah waaw, parce que xam nga tey su demee ba màgg, benn di dañ, benn di remplacer, waaw.
Ay lii di mbaa bu boobaa dina mën a waxat yoo xam nga bañ ñu bëri ci gémmiñ ni muy def.
Ah waaw, man de dama yaakaar.
Après laa la koy nettal ak yéen a ngi seen biir émission Anecdote Time.
Waaye Fa, loolu da commentaire yi dafa neex, damay ree ba sonn.
Sama jarbaat.
Def leen 88.
Particulièrement sama jarbaat.
Waaw.
Umu Xayri. Umu Xayri, séeréer bu ndaw. Ñàkk kañaan taaru. Di sama gaañ.
Waaw.
Ma invité woon ko ci rajo bi. Mu def fi feu et flamme.
Waaw.
Di ko ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Amiin.
Umu, coucou ma fille, I love you. Angale laa lay làkk de donc.
Ayca, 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 donc émission bi Zey, tonton Yaya suñu invité de remplacement. Comme ni mu ko waxee rek, xëcc na daal di dem ci jeex. Kon donc voilà, yéen a ngi nekkoon ci seen biir émission Anecdote Time, à chaque fois feggoo ci ak les sisters Zeyfa. Donc voilà, li lañ leen indiloon tey, j'espère que neex na leen. Ñu jox leen rek dig daje si beneen jeudi ak beneen invité, incha Allah, bu neexee Yàlla. Zey, ma bàyyi la rek nga tàggatoo mbokk auditeur auditrice FM yu ñuy déglu.
Waa Balaa may tàggatoo, damay remercier tonton Yaya parce que moom nit ku oyof la, ku macha Allah, ku mën a reetaan loo nit, ku mën a bégal, ndax ay reetaan moom day faj.
Est-ce que damaa mos a fab? Zey, mos nga maa fab ba ma nga xam man ko oyof laa, da nga maa mos a fab? Ah, fan nga ma essayé? Ah, da nga maa xam nga yéen seen olo yéen ngeen di wax.
Da ngay wax mu dugal la.
Mais naka lay jàkkaarloog man ni ma toll, mu ne ma damaa oyof. Mel ni ku ma mos a fab. Foo ma fabee?
Xam nga na tax ma xam da ngaa oyof. Damaa gisoon fi benn ngelaw gu ndaw gi fi ñëw rek, ma gis la ngay tërëf ni ma ne: "Ah, tonton Yaya mi ko oyof la de."
Kon loolu.
Waaw, mu ngi noonu. Di la remercier aussi, di remercier ñëpp ñu ñuy seetaan, di leen di wax ñu ngi leen di jox dig daje beneen jeudi ak beneen ndaanaan. Tey moom ndaanaan ku li faddirin la ñu amoon, mais ñu ngi kiiwaat yeneen ndaanaan incha Allah fii ci Convergence FM ak Anecdote Time, les sisters Zeyfa di ko animé.
Ay ca tonton Yaya, lan mooy sa dernier mot rek, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Maa waroon a njëkk a tàggoo, man la ñuy invité, du ma ko mujjee. Na dem naa.
Ñeme woo loolu. Ah, baal ma, waa baal ay tonton yaa tey ngaa ñëw tàggatoo lii fu ko mës a gis. Commencement ba amul fin.